Leen li nga xamante ni si moo daal di nekk seen ay bourse. Déjà démb rek ci altine ji, umpale woon ni am na ci juróomi ci ay policiers yoo nga xamante ne si gaañ nañ leen, ba sax am benn étudiant boo nga xamante ni loxoom damm na ci. Am na koo xamante ni itam li nga xamante ni moo daal di nekk lacrymogène bi ci loxo la ko dal ba loxo bi am ay gaañu gaañu. Mu nekk situation boo nga xamante ni si vraiment c'est à déplorer, te kenn xalaatul woon ni dëggantaan mbir bi dina agsi fii entre étudiants yi ak nguur gi nga xamante ni si moom moo fi ne. Alors ba ñuy ñëw ci li nga xamante ni si moom moo nekk kàddu yi nga xam ne ñeenti ay député Pastef yëkkati na ko, dañuy ñëw ci grève bi nga xamante ni si étudiants yi ñu ngi koy dund. Gis naa ne ñu bët di sax te politique jàpp ne loolu yéene nañ leen ko wala loolu baax na ci ñoom parce que étudiants yi la. Mais est-ce que tamit war nañ ko dëkk boo nga xamante ni si Cheikh, étudiants yi warati nañ fee nekk di grève ci li nga xamante ni moo nekk seen ay bourse, nga xam seen droit fondamental la, dañ leen ko war a jox?
Waaw soxna Adji, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di rafetlu encore une fois jotaay bi, di wax ne su ngeen fàttalikoo tuuti ci ginnaaw rek, dafa am suñu benn yaay bu baax bu fi nekkoon, ni ñuy wax, ni koy wax Adja Xaar Mbay Madiaga. Dafa am benn waayam bu ma marqué woon, mooy xale yi ku leen juróon yërëm leen.
Tout à fait.
Il faut que ñu delloo si humanisme si yaramu nit ñi par rapport ak yërmande bi, ñu yéegal ko ba mu kawe. Su ko defee dina permettre yenn kàddu yi bu la privilège may day mukk, bu mu la jay mukk ba nga génnee ko sa gémmiñ bi, parce que képp koo gis rek am na moment de faiblesse boo tolloon boo mën nga toog état fort bi ngay mujjee. Donc bu nekk ci état de bu fort ba nga xam ne da ngay bëgg a xeeb ki nekk état bi nekk état bu faiblesse. Député boobu lu mu wax, man dama jàpp ne comme li Wolof Njaay di wax rek, bu wax dofee, nopp yi koy dégg dañu war a wér. Waaw, te tant que demuñu ci population bi di tànnal seen bopp seen député, ñu leen di kaasal, dana néew lool. Mais bu fekkee ne député bi dañ laa teg pour ngay wax lu neex ki la fi teg, waxu dof bu nekk mën nañu koo séentu ci yow. Donc man dafa am wax yoo xam ne du ma ci tenir compte. Man damay jiital li Yàlla bëgg ci ñun, mooy yërëmante te bëggante, te xam ne kooku étudiant boobu mën naa nekk sa frère. Moom bi mu koy wax, suñ gëstoo ci biir étudiants yi, cousin mën na ci nekk. Donc dafa am yoo xam ne nii bëgg lu neex nit bu mu tax nga wax ko. Il faut qu'on soit ñu logique ci suñuy pensée balaa ñu koy wax. Waxam jooju nag jëlee aussi lu ñu xeeb ko rek. Loolu rek la ci jëlee, étudiants yi xeeb ko, nit ñi jéppi ko, et puis moo xam ne dara jaru ko ci àdduna tamit. Donc moom pour député boobu, loolu laa ci wax. Su ma ñëwee ci kaawu étudiants yi, yërmande rek lañ leen war a ëmbal, parce que déjà tumuranke rek dafa metti. Man génn naa dem extérieur, xam naa li ci tumuranke. Te boo ko méngalee ki nga xam ne ni dafa jógee ba Casamance wala mu jógee ba Kaffrine, tumuranke bi ko jógee fii dem Europe, même tumuranke bi la, parce que fa ngay dem doo fa gis ndey, doo fa gis baay, amoo fa lenn, amoo fa lenn. Sa xel rek ngay utiliser ak personne de bonne volonté ñu la mën a dimbali, épauler la ba nga génn ci. Su dul loolu, toskare ñal na la, waaw, parce que doo ci génn. Léegi nag bu fekkee ne état dafa am responsabilité ay doomam yi nga xam ne nii dañuy góorgóorlu si def seen cursus préscolaire, scolaire, collège, bu lycée ba université, say doom lañu. Bu waajur bi góorgóorlu di ko fayal foofu yépp ba mu egg université, yaa xayti te bu mu tekkee nga jëriñoo ko, mais kooku nga war ci def sa contribution. Donc li ñuy wax nu waxu ñàkk jom la. Xam nga waxoon nañ leen yambar ñuy xataraayu wax. Am na kàddu yoo xam ne du kàddu ko am jom, du kàddu ko am yërmande, du ko kàddu ko am bëgg réewam, bëgg ndawam. Kii wax lii, fi ñuy promouvoir la jeunesse, moom du ko fekkee, ndax bu fa nekkee safaan lay wax. Xale boo xam ne xamoo lu muy doon ëllëg, mais jox ko privilège yëpp, yaa xeeti xaalis bi ko moom, c'est l'argent du contribuable. Papay xale boobu dafay fay impôt. Sachet café bu ko jëndee ci boutique bi, dinañ ci teq benn 5 francs jox état bi. Xaalis boobu bu ñu ko dajalee, duñ ko delloowaat ci xale bi. Te ñi ñuy wax naan xale yi duñu leen war a arrêter seen bourse yi gën xam, parce que c'est trop facile, mais xale yi dañuy fay chambre, dañuy fay ndékki, ticket yi ñuy jox dañ koy jënd. Man, je demande à ce qu'ils essayent de faire mieux que leur.
Prédécesseur.
Waaw, normalement.
Waaw, jom fu loolu mooy jom. Nga fekk sa bàyyi tabax kër ba pare, au moins nga jënd siwo laso, nga laso ko, waaye di critiquer kër goo xam ne yow defoo ci dara. Donc loolu c'est une honte. Nañ teg wax jooju ci suuf te xale yi ñu yërëm leen te xam ne xale yooyu noonu mën nañoo doon ku ne ci réew mi.
D'accord, mais Lamine, est-ce que mën nañu concevoir justement dëkk boo nga xamante ni si peut-être, parce que damay gis ñuy comparer Sénégal naan Canada wala Côte d'Ivoire entre autres. Sénégal peut-être, même bu dee mu ngi ci en voie de développement actuellement moom, quoi qu'on puisse dire mooy que ni développement bi xaw naa am benn ralentissement, te j'espère que loolu ñëpp d'accord nañ ci. Alors sur ce, est-ce que ñii nekk fi ay député am seen ak tous les privilèges yi nga xamante ni si ñoom am nañ ko, nga xamante ni si ñoom askan bi moom leen di dundal, seen lépp, même seen voyage askan bi moom moo koy, ñu bëgg a toog ni bourse étudiant yi dañ ko war, parce que boo demee Canada loolu moo fa am. Est-ce que war nañoo comparer Sénégal ak Canada bi nga xamante ni si bokkuñu? En plus tamit amuñu ay université yu bari de un, nga xamante ni ki nekk Casamance nga andi ko Dakar, peut-être am famille, amu fi nijaay, amu fi baay. Léegi boo ko andee fii nii, joxoo ko bourse, lan lay dundee? Xanaa loolu mooy peut-être daganal la leen loo nga xamante ni si xëy na dagan wala gën a yàq ndaw ñi ci wàllu woowu.
Kuy def comparaison entre Sénégal ak Canada, amoo xam-xam. Déedéet, amul xam-xam, parce que ñoom déjà fi ñu rawee mooy ils prônent la politique de la dignité humaine.
Tout à fait.
Les Canadiens dañu fonk nit. Xam nga li ma la wax? Ñun nag lu ñuy def fii, dañuy massacrer nit, ñun dañ koy détruire. Woo mbooloo ba ñu ñëw taxaw. Ma ne aji sàcc la.
Waaw, ñaanu trop.
Ñun loolu foofu lañ toll ñun. Loolu di nga ci toll ba pare di comparer sa bopp ak ki nga xam ne ni moom day promouvoir la dignité humaine. Du benn.
Waaw.
Beneen chose bi mooy, bu fekkee da nga bëgg jàpp ne Canada ak Sénégal benn la, du nee nañ mburoy farine. Mëqal farine.
On va voir.
Yow mëqal farine rek te bañ ko transformer bu def ko mburu. Canadien ne dañu jël farine transformer ko def ko mburu. Ñoo loo tax ñuy wax mburu mooy farine. Loolu moo tax foofu loo tax ñu xam ne mburu mooy farine. Ñun nag bu ñu toll ci farine ba pare bëgg ko comparer suñu bopp ci mburu, c'est pas possible. Doole yi yamul. Ambition bi yamul. Vision bi du benn. Clairvoyance bi du benn. Ki fekk sa morom yor réew mi, jële ci bourse yi nangam, yokk ci nangam pour le bien-être des étudiants, def ci benn discours bu poignant boo xam ne nii nee na sax danaan tibb ci bourse am di dimbali yaayam. Ki nekk président de la République tey boo taxawee ne dama naan tibb sama bourse di dimbali sama yaay, étudiant biy jàng foofu nga yaakaar ne amul xel boobu.
Mais bourse d'étudiant loolu lañu am ñoom tamit, seen yaay seen ay bourse lañu yaakaar pour dund.
Très bien. Et puis gis nga dañu war a royul si lu bëri nag, dañ ko war a xool ci président Pape Djibril Fall. Xam nga lu tax damay ñëw ci moom tuuti? Parce que man li ma gën a séduire ci moom, te li may gën a séduire ci politicien mooy sa empathie. Man loolu laa gën a soxla, parce que gis nga aji yërmande bi suñu borom ëmbal doomu aadama yi, ku ko ci aw rek mu defar say mbir.
Bien sûr.
Parce que moom dafa yërëm doomu aadama yi. Bi ñu fiy ñëw fii, li fii loo fi bi ñu fiy ñëw ci àdduna, dara amu fi woon. Si yërmande borom moo tax yëf yi ne taxaw ne joll ni ñu fi yéeg di def nu neex. Yërmande boobu nag suñu borom daf koo tasaare ne roy leen ma ci. Te soxla suñu borom dafa di koo xam ne dafa am le soxlawul nit dara. Li mu bëgg mooy ñu paasante ko, dimbalante. Toll nañ ci benn moment boo xam ne ci jamono fi mu toll nii, fi ngay utee àjjana du ci julli, du ci woor. Ci yoon bu gën a gaaw ma wax la ko tey mooy def ko ci doomu aadama yi. Mais say doom, say doomu, say yoo xam ne sa réew la ñu bokk, say doom lañu, yow yaa leen meññi. Bu Sénégal moo leen ëmb, moo leen wasin, moo leen di ëmbaat. Amuñu feneen fu dul réew mi. Ku ci réussir tey fii ngay ñëw. Quand on parle de Sénégal, ku ci réussir fii ñëw, xoolal bi ñu sonnee fu ñu dem, dafa ñu dem defi ay diaspora bon. Dem ci moodu moodu yi ne leen dimbali leen réew mi. Ki nga xam ne ni ba muy dem joxoo ko dara, dimbali woo ko, ku dem jaar université joxoo ko si bourse, joxoo ko si dara, tey nga ñëw taxaw ne da ngay wàññi ay boursam.
Ah oui, vraiment.
Nañ bàyyi waxi dof. Lii ñuy wax ni waxi dof la, nañ ko bàyyi te ñu nekk nit. Yàlla nag bu la joxee yenn responsabilité yi, munoo koo doxalee lenn lu dul ci yërmande. Parce que sunu borom mooy borom kun. Te moom du kun kun lu de. Moom danaan kun, te kunam du ko wax ci lu ñàkk fayda tamit.
Tout à fait.
Waaw, su gisee ne da ëmbal nga askan bi yërmande, loolu laal mu ne kun.
Ah ouais.
Loolu sotti.
Tey bu président bi taxawoon ne ndox dafa cher, ñëpp a ngi koy jooy. Léegi ñëpp baadoo la comme Richard. Ñëpp 5000 francs, prix symbolique. Man ma def ko ndax yërmande bi ma am ci askan bi. Suñu borom dina fi ballal ndox ba ñu tiit. Parce que loolu mooy loolu, foofu la réew mi toll.
Tout à fait.
Mais taxaw nekk ci position au pouvoir, tax ngay wax waxi dof. Très franchement parlant, yenn député yi boo leen di déglu sax da ngay tiit.
Doo comprendre.
Waaw, da ngay tiit.
Alors sur ce, pourtant elle se justifie quand même. Gis nga texte bi nga xamante ni bi daan na ko après doon na ni démb. Kon yaakaar est-ce que du bi moo nekk troisième texte? Parce que démb aussi gisaa naa page Facebook mu xaw ma ñu ko partagé waat, mu naan je persiste ci li muy wax. Tey mu dikkaat mu ni je n'ai jamais dit qu'il fallait supprimer les bourses, j'ai toujours dit et je persiste, il faut réformer li nga xam ne moo nekk l'octroi des bourses pour les donner aux plus nécessiteux, à ceux qui n'ont pas les moyens de poursuivre leurs études. C'est une question de justice et d'égalité des chances. Alors li moo nekk nga xam ne kii bi.
Moom est-ce que xam na kan mooy le plus pauvre? Xam na ko.
C'est la grande question.
Voilà, dafa am yoo xam ne nee nañu ñun moom, madame la députée, damay bëgg nga waxtaan ak yow tuuti, nga déglu ma. Ñun dañu mag ci jeunesse boo xam ne dañuy xalaat te koy xóotal. Du ñun jeunesse bu nga xam ne lu ñu leen wax rek ñu gobe ko. Parce que Yàlla ci Alxuraan dafa ne yaa ulil albab, yéen ñi am xel tey xalaat, yéen lay waxal. Te àdduna du pour fo. Bu la sa privilège bi taxee ngay wax wax yoo xam ne ni waxuwut, dina am jeunesse bu consciente bu taxaw jàkkaarloo ak yow ne la li ngay wax delloo ko fu mu jógee. Parce que actuellement fii Sénégal toll, dañu bëgg di paasante les bonnes informations, relever défi bi, gonfale xale yi ci mbaax. Foofu lañ toll.
Tout à fait.
Donc bépp kàddu bu négatif boo xam ne dafay yàqali mag ñi liggéeyoon ci réew mi, yaa xeeti téye leen ko, bëgguñu ko, soxlawuñ ko. Te maa ngi siy woo jeunesse bi yëpp nag, ñi nekk jeunesse buy xalaat te xóotal seen xalaat.
Tout à fait.
Parce que àdduna du pour fo. Te ku foowee sa ndaw, sa mag réer la. Te politiciens yi leen di dugal ci yenn guute yi ngeen di dugg, doo si gis kenn si ñoom seen famille. Famille nag mën nga ko ñàkk bañ a tànn. Yàlla mooy tànnal nit fu ko neex mu juddoo fa. Waaye nit waroo aram bu am fullay ñaar tànn xarit ak ku muy àndal ci wàllu àdduna, ci politique. Loolu fullay borom la, ndax Yàlla du la defal loo mën, loo mënul la lay defal. Dama constaté benn conflit générationnel moo am. Mag ñi taxaw fee ne xale yi doo leen tekkiwu leen dara, xale yi taxaw ne mag ñi yéen a tàddal réew mi. Il est temps nag, il est encore temps pour bañ ne pas ñu yàq liggéeyu mag ñi, ñu def link générationnel. Parce que mag boo gis am na lu muy rëccu ci àddunaam, gone goo gis it am na lu mu gisagul ci àddunaam. Te li ñu siy dimbali mooy xale yi ak mag ñi defaat nii. Bu xale yi di mag ñi di xalaat, gone yi di liggéey.
Léegi à propos du contexte de cette dame, et puis bëggoon naa am sa xalaat ci loolu. Est-ce que dans un pays boo xamante ne gis nga asaatu notation yi ni ñuy blâmer le Sénégal, gis nga maanaam li nga xam ne nee nañ quatrième sous-sol lañu, est-ce que dans ce pays là, est-ce que maanaam c'est une priorité pour étudiants yi jot bourse?
Damay commencer
Est-ce que newul maanaam femme bi ci thèse boobu lay waxee?
Damay commencer ci quatrième sous-sol boobu ñuy wax. Dara yóbbuwuñu fi lu làmmiñ.
Ah bon?
Waaw, làmmiñ moo ñu fa yóbbu. Làmmiñ kese moo ñu fa yóbbu. Parce que gis nga sunu borom, yonent bi dafa ne bu ngeen ma garantiree ñaari yëf ma may leen àjjana, bu ngeen ma garantiree seen làmmiñ ak seen kanam, seen pëy. Donc kon xam na lu ci nekk. Loo xam ne nii moom na laa xañ àjjana. Kon mun naa tukkal àdduna.
Tout à fait.
Te wax bal la. Tu peux pas avoir en mois avant juin, waa FMI ñëw ne les feux sont verts, ñu teg ci 3 mois, 4 mois, ñu dellu si waat les feux sont rouges. Cin foqul bënnul yax ba ne mes, lu ko fa jële?
Daana laaj.
Gis nga, il faut qu'on se regarde en face, ñu waxante dëgg. Parce xam nga pour lan? Pour xale yi màgg mën a taxaw ci dëgg ba fekk mag ñi fi liggéeyoon pour dëgg am fi. La responsabilité, elle est partagée.
Tout à fait.
Te politiciens yi dafa jot ñu wax ak ñoom. Xale yi leen di topp yi tamit ñu conscientiser leen pour ñu xam ñan la ñu war a topp ak ñu warul topp.
Bien sûr.
C'est très important.
Surtout.
Parce que ku foowee sa ndaw, sa mag réer la. Te mënumaa gëm xale ak intelligence Sénégal nga xam ne sous région bi fii, doomu suñu doomu réew ñoo fi gën a intelligent, macha Allah. Je fais de l'entrepreneuriat social. Damay jël ay xale di leen former en froid et climatisation. Li ma jàng 7 ans, en 3 mois xale bi mokkal ko.
Suñu borom bu la defalee cerveau, jox na la 99 % de chance pour nga réussir si àdduna. Li si des 1 % yi, c'est la santé, te da nga koy ñaan Yàlla bu subaa nit feebar, bu subaa mu tane. Léegi nag, bu la Yàlla joxee xel boobu, loolu rek ba pare, mais yaa xaytu utiliser ko ci lu baax. Bu fekkee ne nag xale bi si innocence am la, benn mag bu saay-saay toll fee di leen xëcc, di leen defloo ay guuti, toj leen, yàq leen, wax leen kii, xas leen gor, def leen lii, ñu am ñeneen xale nag yoo xam ne ñu war a am ful lay jóg taxaw beneen côté bi, attirer xale yi ci mbaax. Parce que koo boo ba mag daf ma ne woon, boo fekkee kuy def lu bon ci mbedd bi, boo koy romb sax, teg fa sa lu baax dem. Mu ne waaw, mu ne ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que bés xale dina ñëw war a tànn, bu fa fekkee mbon kese, mbon lay jël. Bu fa fekkee mbon ak baax, Yàlla mën na ko dimbali, xelam naa ci mu dem ci mbaax. Foofu la réew mi toll. Réew yàq gor, réew mu tuumaal gor, réew mu njott ci gor, njott bu ñaaw, réew moomu du avancé ci zaahir ak ci baatin, parce que suñu borom moo fonk doomu aadama. Gis nga, dama ànd ak président Pape Djibril Fall, ñuy def tournée, parce que daf may suy dem wëri ji pour xool jafe-jafe askan bi, day ànd ak man. Dama koy observer bu baax a baax a baax, te moo tax regretté wu mu benn yoon, malgré tentative yi gars yi di def yépp pour ma bàyyi ko, mais du ma regretté benn yoon te du ma ko mës a bàyyi tant que maa ngi gis loolu ci moom, mooy mbaax.